Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Attaque bi nga xamante ni amoon na fële sa Mali le 25 avril bi passé, boobaa léegi 6 fan la mu nekk attaque bu metti boo xamante ni moo maanaam bokk na si attaque yi gën a metti si histoire Mali. Donc journal bi li mu xam ne sax mooy que ni attaque bi gën a metti si histoire Mali la. Donc ginnaaw loolu nag, sa yoonu justice su militaire mi ngi tracé présumé yi ak complice yi nga xamante ni ñoo bokk si mbir mi. Donc si bu nu sukkandikoo si communiqué bi ñu publié vendredi le 1er mai, moom procureur de la République, tribunal militaire bu Bamako annoncé na ni ubbi nañu enquête judiciaire. Donc ñi nga xamante ni laale nañ si bokk na si ay homme politique ak militaire, ak am na ay militaires yoo xamante ni actuellement ni ñoo ngi activité, ak militaires yi nga xam dañ leen radier, ak militaires yi nga xamante ni dañu nekk à retraite te bokkoon si armée bi. Donc procureur bi ba léegi xam leen na ni am na ñooñu noonu ñoom ñoo participer si complice yi. Donc planification nanu aussi tamit nee nañu coordination lu jëm si wàllu ciblé bi nu ciblé woon dernier site militaire bu Bamako fu nekk fële sa Kati ak këru ministre de la défense bu Mali, ancien ak amoon mu nekk ancien combattant, moom Sadio Camara bokk. Donc communiqué bi xamle na ni aussi tamit am na ay homme politique yi nga xamante ni ku si mel na docteur Oumar Mariko, moom homme politique la boo xamante ni dafa exil fële si mi ngi, maanaam mi ngi bitim réew. Mooy ki nga xamante ni moom moo doon woote ni nanu waxtaan pour ñu mën a bàyyi otage ak militaire yu nu jàpp. Loolu moom moo doon xam ne li mel ne moom bokk na si complice yi. Donc parquet militaire bi xam ne na ni aussi tamit bu nu sukkandikoo si investigation yu nu mëne boobu ba léegi, nee na bokk na am nañu ay éléments yu solide yoo xamante ni daal ñi képp ku si laale, muy militaire ak homme politique ak yu ni mel, ñooñu ñëpp xam nañ leen. Donc enquête bi nee na confirme na ni part am na ñi si participer, bokk na si Alassane Diallo di ñu naan ko di Amady ak militaire bi ñu radié, moom dañ ko radié woon, moom Alassane Diallo dañ ko radié woon, mais nee nu rey nañ ko si bi ñu amal xeex bi ñuy xeex noonu si lañ ko rey foofu sa Kati. Donc parquet militaire bi aussi tamit xamle na ni identifié nañu plusieurs complices, ku si mel na sergent Jakaridia Sadio ak adjudant Moussa Diane ak adjudant chef Mamadou Keita ak bépp militaire boo xamante actuellement ni yaa ngi activité, ñu naan ku si mel na Soyba Diarra, militaire la boo xamante ni dafa retraite. Donc ak première neen daal procureur bi xamle na ni ñëpp ñi bokk ci attaque bi amoon le 25, ñu ci bëre identifié nañ leen. Déjà am na ñu nu joto cité, mais am na ñoo xamante ni ba léegi nii cité gunu seeni tur. Ba tey bokk na ci xibaar yi. Donc Chine moom mooy jiite actuellement nii. Moom tey jii ci vendredi bi lañ ko xamle que ni Chine officiellement moo jël na, mooy président conseil sécurité bu Nations Unies. Donc mois de mai bi nu nekk ma conseil sécurité, ñoom waa Chine ñoom ñoo ko jiite. Si fàttali guerre Russie ak Ukraine, jamono jooju sax am na tombé woon na Russie jiite woon conseil sécurité bu Nations Unies ba européens yi di ñaxtoog yu ni mel ba. Mais daal tuuru Chine daal moo ñëw ren. Donc ma.
Ñoom si nag li ñu xam ne mooy que ni seen priorité absolue mooy dynamiser autorité ak charte Nations Unies, ñu respecté que aussi gën a renforcer rôle bu Nations Unies. Mooy c'est-à-dire que rôle bi nga xamante ni Nations Unies moom la doon doxal dafa des. Moo tax moom ñu ni dinaanu gën a renforcer rôle bi nga xamante ni moom moo tax a jóg Nations Unies, ñoom waa Chine. Contre ma Italie ak Espagne, ki xam ne loolu mooy Donald Trump. Nee na c'est li mu gis daal mooy que ni c'est normal que Iran war na mën a am arme nucléaire. Nee na Italie ak Espagne daal noonu lañu gisee loolu, le fait que ànd ak ñoom daal li nu bëgg mooy Iran am arme nucléaire. Donc président Donald Trump loolu la xam ne wane na ñàkk kontaan bi mu kontaan si diggante Italie ak Espagne. Loolu mi ko xam ne tey jii si ajuma ji. Donc ñu nekk si benn tension boo xamante ni am na diggante allié am yu OTAN. Donc ñu nekk si benn contexte guerre israélo-américain boo xamante ni mi ngi jëm si point mort contre Iran. Donc si jamono jooj daal moom Donald Trump mi ngi miccoog mbaalu allié yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi bokk si OTAN. Ba tey bokk na si xibaar yi, le 30 avril bi weesu, muy démb, li si lañ doon rendre hommage général Sadio Camara. Donc xale bi si lay juddu, papam tuddi ko pour rendre ko hommage moom Sadio Camara. Donc mu nekk benn geste bu symbolique bu wax boo xamante ni témoignage yi ñu bëri xam la nanu lu ni mel ni lii daal geste bu rëy la. Donc nee na nag si la ñu bëri ni ñoo ngi ñaanal bébé bi longue vie, petit général. Donc papam daf ko def pour rendre hommage que Sadio Camara. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Iran gis na beneen bombe boo xamante ni bombe américain la boo xamante ni États-Unis da ko dóoroon foofu si Iran, mais jotul explosé. Donc Iran publier na image bi tey, muy benn modèle AGM 154 J Show Pushva. Donc ñoo ko gis foofu si Téhéran. Bombe boobu mi ngi posé lu tolloo 450 ba 50 kilos. Donc nee na missile guidage boo xamante ni GPS moo koy doxal. Donc te déjà Iran xam leen ne ni ñoo ngi liggéey production munition américain yi nga xamante ni moom la américain yi dóor foofu sa Iran te jotul explosé. Nee na yooyu yëpp ñoom Iran ñoo ngi koy defar. Européens respecté wuñu accord commercial yi ñu signé woon, ba tax na dinaa leen teg droit de douane 25 %. Donc ki xam ne loolu ba tey mooy Donald Trump. Nee na dina imposer Europe, Union européenne, droit de douane 25 %, moo li jëm si voiture ak maanaam oto yi dugg biir Europe, bi du jóge Europe dugg biir États-Unis, ak camion yi jóge Europe dugg biir États-Unis. Donc nee na dina leen teg droit de douane 25 %. Donc nee nag kontaan na trop pour annoncer leen mbir mi nu mel que ni Union européenne respecté wuñu accord commercial yi nu signé woon entièrement. Nee na daa respecté wuñu lépp. Donc nee na semaine prochaine dina augmenter tarif ba tarif de douane yi ma tegoon Union européenne, muy comme ni nga xam ne muy oto ak camion yi nga xamante ni ñoo jóge Europe pour dugg biir États-Unis. Donc comme ni nga xam ne neen dina ko yóbbu ba 25 %. Donc foofu sa Turquie, neen Turquie dafa am benn femme boo xamante ni moom ñaari nationalité la amoon, muy nationalité Turquie ak bu Israël. Donc moom dafa bokkoon ci militaire Israël, te loolu la lu maanaam loi wu Turquie dafay tere nga am nationalité Turquie ba pare di dem feneen di fi am di bokk ci armée bi. Donc citoyen boobu dañ mujj arrêté woon nañ ko, nekkoon na détenu man, mais par la suite, avant semaine, libéré nañ ko, ndax li ko war a mooy intervention wu diplomate Américains yeeg Israël yi moom moo waral ñu mu jëkk a bàyyi. Mais daal justice su Turquie téye woon nañ ko pour àtte ka. Mais daal ginnaaw bi si diplomate Israël yooyu américains yi duggee daal, si lañ ko mujjee libéré. Moom femme bi nationalité turque la yor ak bu Israël. Ba tey bokk na si xibaar yi, dernière minute, neen envoyé spécial bii di Steven Witkoff nee na transmis jox na si lundi bi benn liste demandement pour daal lu jëm si wàllu nucléaire Iran bi ñu boole ko si waxtaan bi. Donc si fàttali, laaj boobu muy laaj, Iran xamle woon na ni du engagé mukk di tenter di transférer enrichissement uranium bi muy États-Unis wala Russie wala beneen réew. Loolu la Iran xamle woon. Donc américains yi neen, journal bi nee na loolu benn source bu informé bu baax a baax moom moo leen xamal information bi nu mel. Donc Steven Witkoff daal bëgg na question nucléaire Iran bi ñu boole ko ci waxtaan yi, mais Iran moom lu jëm si wàllu transfert uranium bu seen uranium bi daal xalaatuñ ko. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neenu Turquie léegi moom mooy réew musulman bi nga xamante ni moo gën a baax, économie moo gën a baax. Donc neenu Turquie dépassé na Indonésie. Indonésie moo nekkoon première, mais léegi Turquie dépassé na ko. Donc neen Turquie léegi lu jëm si wàllu économie mi ngi toll si 1640 milliards de dollars. Bu dee Indonésie mi ngi si 1540 milliards de dollars. Bu dee Arabie Saoudite mi ngi si 1390 milliards de dollars. Bu dee Émirats arabes unis mi ngi si 622 milliards de dollars. Bu dee Malaisie mi ngi si 516 milliards de dollars. Donc juróomi réew yi ñoom ñooy juróomi réew yi nga xamante ni ñu seen économie moo gën a baax si àdduna bi. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Émirats arabes unis seen diggante ak Pakistan daal, xam naa léegi jamono ji ñagas na, ndaxte premier Émirats arabes unis li mu doon jamonoy paas doon na kaas lan moo tax Émirats, lan moo tax Pakistan bi muy kii waxtaan yi représentant la moo tax boole wu si woon Émirats arabes unis pour diggante États-Unis ak Iran biñ koy commencé fële sa Pakistan. Donc cette fois-ci nag Émirats dafa jël benn décision di xamle ni Etihad Airways dañu licence lu tollook 15 yoo xamante ni ay employé lañu si Etihad Airways. 15 employés yooyu yëpp dàq na leen ba pare ni may nañ leen 48 heures ñu génn territoire u Émirats arabes unis nu mu gën a gaaw. Donc nee na employé yooyu même woowuñu leen sax pour informer leen officiellement comme niñ ko amee si campagne aérienne via ressources humaines, mais daal dañ fi ñu leen convoqué mooy bureau immigration mu ñoo leen woo ba pare xamal ni leen fii ak 48 heures na ngeen génn biir Émirats arabes unis nu mu gaaw, nu mu gën a gaaw. Ba tey bokk na si xibaar yi, fi ñu koy jeexalee rek mooy fi nu ko commencé woon mooy Mali, foofu lañ koy jeexalewaat, mooy ñi nga xamante ni ñoo amal ay trahison si armée bi. Donc ministre de la défense bi xam ne ni seen noon yi di Soyba Diarra ak Jakar Dia Sadio ak Mamadou Keita, trois yi bokk nañ si militaires yi nga xamante ni ñoom ñoo leen wor. Ñett ñi daal bokk na si ñi leen wor. Donc fi ñu koy jeexalee mooy secrétaire général administration présidentielle bu Guinée, ñu naan ko Amara Camara, nenn moom tey dem na foofu sa Mali pour njébbal njaalam Assimi Goïta. Donc nee na ñoo ngi jaale, ñoo ngi jébbal seen njaal, mi moom mooy jébbal njaalu peuple guinéen yëpp. Moom mi ngi ñoo ngi leen di jaale kii di seen général bii di Sadio Camara. Donc ñoom waa Guinée ànd nañ fa ak délégation bu forte di njëbbal seen njaal kii di Sadio Camara. Donc nenu ñoom waa Guinée.
Amal nañ benn cérémonie boo xamante ni daal day wane seen coopération diggante seen diggante ak Russie. Donc information yi nekk na information yoo xam ne ngi circuler, mais daal nen cérémonie bi daal am na de ñoom waa Guinée. Donc fekkee Guinée bokk na, mi ngi am na coopération ak Russie, amaana mën na di Guinée mën na ko neexoo ak Mali ak Burkina Faso. Te ku nekk xam na ni Guinée am na voie maritime, te loolu moom dana baax lool si waa AES. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ñi ma àndaloon si xibaar yi ñëpp. Donc ku si mel na Daouda Niang ak sëñ Abdou Rafet Njort, maa ngi jaajëfal baax a baax, ak Oustaz Serif Ndaw ak sëñ Sam Mbaye, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi, di jaajëfal aussi JR ak Mohamed Ndiaye ak sama tama Youssouf Lo, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, ak Serigne Amar Kobar, maa leen jaajëfal baax a baax si ànd bi. Ñoom Moustapha Tine ak ñoom ñëpp maa leen jaajëfal baax a baax, Cheikh Boy ak Oustaz Serif ak Jili Ñang ak Jili Lo, ñoom ñëpp maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Donc di jaajëfal aussi si Babacar Tine ak Salih Fatim ak Fallou Ndiaye. Sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Gis naa message bi si suba, gis naa ko yaak sëñ Balla Koki, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm suba jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 3 mai 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy visite bi nga xamante ni moom chancelier bu Allemagne amaloon na ko fële sa base militaire bu Allemagne, boo xamante ni base bu ni entraînement la, fële militaire yi di entraîner. Donc moom monsieur chancelier bu Allemagne di Merz dafa déclaré que ni ñoom am nu mu demee dinañ engagé pour mën a dakkal blocus bi nga xamante Iran moom la amal fële sa détroit de d'Ormuz. Donc xam na ni bu fekkee ni condition yi yemb na, ñoom Allemagne pare nañu pour engager militairement pour garantir libérer route maritime boobu nga xamante ni mi ngi si détroit de d'Ormuz. Donc moom chancelier bu Allemagne cette fois ci loolu xamle. Donc mu nekk ñu nekk si jamono yoo xamante ni ñoom européens yi ñoo ngi amal seeni jeu ak États-Unis. Donc bu teyee ñu attaqué Donald Trump, bu teyee Donald Trump attaqué leen. Mais daal man li ma mas a gëm mooy que ni Europe ak États-Unis lépp lu nu wax waxante seen biir muy lu jëm ci wàllu ŋàññiwanteeg yu ni mel, dafa fekk dañuy discours boo dañuy mën a discours yoo xamante ni pour seen population bañ leen mere la, mais nekkul discours yoo xamante ni dañ ko gëm à 100%. Donc chancelier Allemagne li mu wax ni man moom laa gëm que ni ba si européen yëpp ñoom position boobu lañ taxawee. Donc mbir yi nag carte la boo xamante ni dañuy jouer sur la table. Bu ñu demee ba xam ni lii mënatul sotti, benn États-Unis day nangu defetam wala rek ñoom ñëpp ñu ànd dal ci kaw Iran. Loolu man loolu laa gëm te loolu laa mës a gëm. Mais moo Europe ak États-Unis duñu mas a xuloo bay bàyyante. Man personnellement loolu laa gëm, ndaxte benn Union européenne képp ku fay falu États-Unis da si am kàddu. L'OTAN képp ku fay falu États-Unis mooy pôle mooy joxe, mooy maanaam mooy joxe feu vert am pour kooku mën a jiite l'OTAN. Donc c'est-à-dire comme ni mu demee si Afrique, comme terroriste yeeg yooyu, malgré que dañ naan France moo nekk si ginnaaw, mais ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd di former ay bandits pour ñuy ñëw si kaw biir Afrique. Ndaxte bu ngeen fàttalikoo Mali, Mali ñoom ñëpp ñoo fa nekkoon, ñoom OTAN ñoom ñëpp ñoo fa nekkoon. Niger la même chose. Niger ñoom États-Unis amoon nañ fa ñaari base. Benn base lañu xam lan ko xamee woon, mais amoon nañ fa beneen base boo xam base secret la, kenn xamul lan lañ doon def si biir. Am na benn analyse kat bu xamle woon ni ñoom waa Europe seen militaires yi daan yóbbu Afrique comme Niger, Mali ak Burkina, ñuy wane ni ay militaires la ñu, ñooñu dañuy sol tenue militaire, mais ay ingénieur lañu ñoo xamante ni dañuy génne ay ressources naturelles. Loolu am na benn analyse kat bu ko doon wax. Waaw, donc ba base américain boobu kenn xamul woon base bi lan la fa États-Unis doon liggéey. Bi nu mu daanelee Mohamed Bazoum mi, si la ñu gis base secret boobu. Ba tey bokk na si xibaar yi, recruteur yu Zelensky yi ñoom ñoo ubbi, maanaam dañ dóor bal benn koo xamante ni dafa bëggoon sauver doomam. Dañ bëggoon jël doomam par force pour yóbbu ko arme, mais papa ji da doon tenter pour jéem a sauver doom ji. Si la recruteur yi ubbi bal, maanaam dóor, mais waxuñu exact ba xam bal bi si kawam lañ ko dóor wala, mais daal gis ngeen ni waa ji yore arme bi noonu. Ginnaaw bi mu dóoree ba pare la. Donc moo tax journal bi ni pourquoi occidentaux yi continuer di noppi si mbir yu ni mel, lan moo waral loolu? Te pourtant lii nekkul yoon, nekkul yoon. Maanaam nit ki nga bëgg ko yóbbu arme rek tax nga génne bal di soqi. Loolu daal nekk na loo xamante ne ni lu kenn mënul nangu la. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Moom Robert Fico, moom mi nga xamante ni mooy premier ministre bu Slovaquie, nee na da doon mokkee dirigeant européen yi ni dirigeant européen yi moom bu rencontré Poutine ba pare, ñoom ñu si bëri dañ koy critiquer, ñu si bëri dañ koy critiquer, mais bu nu nekkee foofu si bu nekkee si biir toilette yi da donc am na mbir yoo xamante ni dañ ko koy demander pour daal man si waxtaan ak Poutine ak yu ni mel. Maanaam daal seen intérêt bopp mu nekkee si toilette Bruxelles yi, dañ koy wax seen soxla pour mu jëm si wàllu seen réew ak pour Poutine jàpp leen seeg yooyu. Loolu xam ne moom premier ministre bu Slovaquie. Donc li mu bëgg wax daal mooy que ni européen li ñuy wax si kaw ak bu nekkee si suuf foo xamante ni média nekk fa, dara amu fa, du doon benn. Donc looloo tax mu ni lan moo tax ñoom en personne mënuñu amal communiqué boobu ñoom tamit, maanaam ñu génn public wax ka ñëpp dégg leen, mais moo gën bu ñuy génnee si média yi di wax n'importe quoi te bu ñu duggee si toilette Bruxelles yi di ko demander yenn mbir yi, maanaam pour lu jëm si wàllu neexoo Poutine ak lu jëm si wàllu yenn ressources yi ñuy soxla si Russie ak yooyu pour mu dox diggante boobu ak ñoom. Donc nee na dirigeants européens yi loolu la ñuy def si suuf bu nekkee fële sa Bruxelles. Bruxelles nag moom mooy maanaam bu nu dajee foofu sa siège Union européenne bi nekk Belgique, capitale bi mooy Bruxelles. Bruxelles nag fa la siège ba nekk. Nee na bu nu nekkee sa bu nu waree bu nu dajee foofu siège Union européenne ba dugg si toilette yi, sa la kay di yenn dirigeants yi di sàkkoo si moom yenn di sàkku si moom dimbal daal, moom Robert Fico. Ba tey bokk na si xibaar yi, tribunal chinois bi ñoom dafa am benn statut bu nu taxee, mooy que ni bu benn entreprise dàq ay citoyen, maanaam dàq ay licence ay citoyen pour remplacer ko ak ay robot intelligence artificielle pour rek seen économie. Donc tribunal bu chinois ñoom tere nañu mbir mi ni mel, que ni daal malgré que lu jëm si wàllu robot yi am na liggéey yu bëri yoo xamante ni mën nañ ko, mais tribunal bu Chine daf ko interdit, ndaxte loolu si chômage lay yóbbu réew, te réew moom bu baree chômage rek mën na indi zaalu Révolte bu doy waar. Donc ñoom waa Chine tere nañu mbir mi ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, kontaanuma si Kurdi yi, Kurdistan yi, kontaanuma si ñoom. Ki xamle loolu mooy Donald Trump. Nee na dafa leen joxoon groupe kurde yi, dafa leen joxoon arme pour daal manifestation yi am, ñu amal benn, ñu déclenché benn révolte foofu sa Iran. Donc nee na kurde yi ñoom joxewuñu armée yooyu. Donc nee na daal loolu moo tax kurde yi li nu amal noonu moom nekkul lu ko neex, nekkul lu ko neex moom Donald Trump. Donald Trump nag dafay wax ay mbir yoo xamante ni franchement njiitu réew waru ko wax quoi, ndaxte ki nga xamante ni yow li nga war a xeex mooy yoon ak jàmm. Ndax li genre criminel, genre maanaam daal bu doon si réew fekkoon ni maanaam dafa nekk si réew moo xamante ni réew mu kii la, wala am ku ko lu mel ni am ku ko wax biir États-Unis, kooku dañ koy jëli jàpp ko ni ko lan moo tax ngay amal lii biir États-Unis ak yu nu mel. Donc moom bu demee ba di ko wax si beneen réew jàmbur, franchement dana nekk loo xamante ni daal adduna bi yoon daal amatu si, yoon amatul. Léegi daal lu neex doomu aadama rek moom lay amal, surtout Donald Trump. Li muy def ak li muy wax léegi xoolatu si que ni lii jaar na yoon, war naa ko wax wala waruma ko wax. Waaw, ndaxte lu toll na réew jàmbur nga fay ngay joxe ay armes pour ñu amal révolution foofu, vraiment nekk na loo xamante ni lu injustice la. Ba tey bokk na si xibaar yi, sëñ Modou Lo Dieng, maa lay jaajëfal bu baax a baax. Donc lii nouvelle historique la, lu histoire de bind la, mooy que ni Chine dafa amal coopération ak lu tolloog 53 pays africains, pays africains yoo xamante ni daal am nañ accès total mën a jaay seeni marchandise ginnaaw bi ko Afrique du Sud amalee. Mën nañ ko yow, maanaam ñoom africains yi am nañ droit yóbbu seeni marchandise biir Chine te duñu fay benn droit de douane, lu tolloog 53 pays nag moom la journal bi xamle. Donc nee nañu tey képp koo xamante ni bëgg nga envoyé ay marchandise Chine, mën nga fa yóbbu si blanche blanc, maanaam daal amul droit de douane, muy lu jëm si wàllu commerce ak croissance industrielle. Donc ñenn rek lañ ci dàq, mooy Eswatini, moom bokkul ci mbir mi, ndaxte moom dafa reconnaître Taïwan comme réew. Ñoom moom les Eswatini moom africain la, dëkku africain la, mais moom bokkul ci mbir yi, ndax comme ni nga ko xamlee dafa reconnaître Taïwan comme réew, te Taïwan ku nekk xam na ni chinois yi neen si ñoom la bokk. Donc mbir mii nag Chine def dafa nekk loo xamante ni par rapport ak européens yi ak américains yi, ndax Chine moom dafay defar, dafay liggéey pour kenn ku nekk si ñoom gisi sa bopp. Mais bu dee occidentaux yeeg américains yeeg ñoom bëggunu Afrique teel am benn doole bi, ndaxte bu Afrique yore benn doole bi du leen arranger. Loolu moo waral ñu teg ay droit de douane yi ñu teg seen kaw pour rek seen intérêt bopp. Aussi tamit Afrique bañ a gaaw a am yenn doole yi. Bu nu sañoon Afrique lépp lu muy liggéey lu ne du si jariñoo lu bëri, ndax moo tax ñoom ni ñu xojee Afrique stratégie la, ñoom occidentaux yi ni ñu xojee Afrique stratégie la, ndaxte nit ki moom boo xoojee li muy dundee, teengal li muy dundee, seeral ko ba mu seer, yaakaar naa ne li muy def mooy tal lu mu lekk, mais du xalaat mukk di amal ay yëngu-yëngu pour moom boppam ak yu ni mel, wala di wut yenn xam-xam yeeg yu ni mel. Donc bu dee ay Chine yi ak occidentaux yi, ñoom am na ñoo xamante ni dañ leen di jël spécial rek pour gëstu xam-xam. Loolu ñooñu loolu kese mooy seen liggéey, te seen charge yëpp gouvernement bi moom moo koy yor. Ñooñu dañuy liggéey pour seen patrie. Mais Afrique, ku nekk xam na ni Afrique ñoom lu nu lekk la nu gën a talka di wut yenn xam-xam yeeg yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, journal bi dafa xam ne ni franchement Donald Trump comme xale. Donald Trump Dafay comporté woo comme benn gamin, benn xale boo xamante ni xale maternel la. Donc lii si benn discours la nekkoon, yëkkati loxo yi noonu di def affaire xale, te pourtant nee na si fàttali 77 millions personnes ñoom ñoo ko votel pour mu nekk président. Mais ni muy comporté woo daal moom Donald Trump comme benn xale boo xamante ni xale maternel la. Donc ki ngeen di gis ni moom papam sénateur républicain la, ñu naan ko Joe Block. Donc papam moom la tudd. Dafa joxe benn révélation bu doy waar. Li mu xam ne mooy que ni papam dafa jaay ruuxam seytaane, moo waral mu jël xaalisam di ko yóbbu fële sa États-Unis, fële sa Israël, di financer guerre Israël bi. Donc nee na am na yaakaar que ni nag du yàgg dara, papam carrière am lee mu jeex. Loolu xam ne moom xale bi ngeen di gis nii. Donc ku nekk xam na ni bare na ñuy xam ne naan États-Unis ja am na ku doon wax fan yi passé ni États-Unis xaalisam bi muy bi ñuy wax naan États-Unis jaay na Israël armes yi, tant de armes yi, mais dafa am ñoo xamante ni dafa am ñu koy jënd di ko maam, dafa am ñu koy jëndal Israël. Am na information yu gënoon fan yi nii, yàggul dara ñu jàllale woon ko. Donc ñàkku ne kii papam si ñooñu la bokk. Nee nag comme ni mu ko waxee ne papam dafa jaay ruuxam seytaane, moo tax muy jël xaalisam di ko jox waa Israël. Ne ba si la xam ne ni ça c'est honte, noonu la ko xam ne moom xale bi nii ngeen di gis nii. Donc fi ngay jeexalee mooy armée américain bi dafa déclaré que ni dañu pirater seen informatique yëpp yu bëri, te ñi ko piraté mooy iranien yi di iranien yi, ñoom ñoo ko piraté di amal ay texte yoo xamante ni menaces seen soldats yi nga xamante ni déployé na leen fële sa Moyen-Orient bi. Donc bu ñu sukkandikoo si journal bi, lu mu xam ne mooy force armée bu américain bi, nee na liñ leen dañ leen envoyé message di leen xam le ni daal kenn ku nekk si yéen xam nañu fi ngeen nekk, aussi seen mouvement bi ngeen def xam nañ ko, ñoo ngi leen di surveiller bu baax a baax, te du yàgg dara yéen seeni cible, suñuy cible ngeen di doon. Mooy benn mën na nekk drone Shahed yi, wala rek ñu envoyé les missile Xaybar yi, wala missile Sader yi. Donc loola américain yi xamle. Donc moo tax américains yi fan yi passé ñu signé ay yeneen entreprise intelligence artificielle pour rek gën a mën a sàmm seen militaires yi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di jaajëfal ñi maa doon ci xibaar yi, Mouhamed Ndiaye ak Oustaz Serif ak sëñ Balla Koki. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Oustaz Serif Ndaw, di nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen wax ne yal na Yàlla may kenn doo jàmm ba guddi, incha Allah. Ba tey bokk na ci xibaar yi, journal CNN dafa xam ne ni master class moom moo am absolu si Iran. Bu nu sukkandikoo CNN, li mu xam ne mooy que dafa confirmer ne que ni que daal Iran dafa am benn satellite boo xam ne satellite chinois bu avancé la, boo xamante ni dafay am visibilité si haute résolution yi sans précédent, que muy avant muy ciblé daal, lépp lu mu ciblé lu ne, satellite bi lépp lu mu gis lu ne daal, balaa Iran di door dañuy am information yu leer, ndax li leen koy may mooy satellite boobu. Donc nennu Pentagone dafa jël ay soldats yu bëri yóbbu leen si yenn hôtel civil yi. Mais Iran dafa li tax mu gis mbir moom mooy que ni satellite bi nga xamante ni moom la ko waa Siin di jàppale moo waral bi nekkoon fële sa Émirats arabes unis, bi nekkoon si kii, comment dirais, Abu Dhabi, ba fa mooy seen kii xawma kii bu kaay boobu, hôtel bu kaay boobu. Looloo waral iranien yi bombardé ga ak yeneen hôtel yoo xamante ni Iran bombardé na leen. Li waral mu bombardé ko mooy ay troupe américain ñoo fa nekkoon.
Donc journal bi ni Washington vraiment da leen humilier complètement, da leen humilier complètement, ndaxte seen comme xam na ni Iran mën na bombarder seen base yi, ñu wëlbatiku jublu ji fële si hôtel civil yi. Teewul Iran gis na leen ba di leen bombarder. Donc Iran annoncé na ni rey na deux personnes yoo xamante ni ñoom dañ doon liggéey ak waa Mossad. Ñoom iranien rey na leen démb. Donc fi ngay jeexalee mooy armée américain bi dafa déclaré que ni dañu pirater seen informatique yëpp yu bëri, te ñi ko piraté mooy iranien yi di iranien yi, ñoom ñoo ko piraté di amal ay texte yoo xamante ni menaces seen soldats yi nga xamante ni déployé na leen fële sa Moyen-Orient bi. Donc bu ñu sukkandikoo si journal bi mu xam ne mooy force armée bu américain bi, nee na liñ leen dañ leen di envoyé message di leen xam ne ni daal kenn ku nekk seen xam nañu fi ngeen nekk, aussi seen mouvement bi ngeen def xam nañ ko, ñoo ngi leen di surveiller bu baax a baax te du yàgg dara yéen seeni cible, suñu cible ngeen di doon mooy benn mën na nekk drone Shahed yi, wala rek ñu envoyé les missile Xaybar yi, wala missile Sader yi. Donc loola américains yi xamle. Donc moo tax américains yi fan yi passé ñu signé ay yeneen entreprise intelligence artificielle pour rek gën a mën a sàmm seen militaires yi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di jaajëfal ñi maa doon ci xibaar yi, Mouhamed Ndiaye ak Oustaz Serif ak sëñ Balla Koki. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Oustaz Serif Ndaw, di nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen wax ne yal na Yàlla may kenn doo jàmm ba guddi, incha Allah. Asalaamaaleykum waa groupe SCM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc temps yi gars yi tekkaaral ngeen de mu demee noonu. Lii dafa ñëw rek di firndeel li nga xamante ni moom laa doon wax que ni France tey, Mali tey bu doon waxtaanal, ana kan lay waxtaanal? Ana kan lay waxtaanal? Jihadis yi lay waxtaanal, mais France moom mooy jox feu vert buy tax jihadis yi am accord. Ndaxte américain bi kii di wax ni américain la, nee na mbir mi du France kese, mais États-Unis aussi mi ngi si biir. Moo waral ay seen espion, seen pion yi di ukrainien yi bokk na si ñi nga xamante ni ñoom lañ fa yebal. Bon, léegi boo gisee neen li tax France bëgg a récupérer Mali mooy que ni Mali moo ëpp, mooy réew mi nga xamante ni moo ëpp réserve or ci àdduna bi. Donc te France dafa ko bëgg a récupérer ànd seeg États-Unis. Donc tey France, tey Mali bu dee bay waxtaanal, bu dee bay waxtaan, lenn kese lay kii, lenn kese lay mooy tax mu am accord ak jihadis yi, wala jihadis yi ak am accord ci li mu bëgg, mooy que ni ñu nanguwaat am benn pàcc boo xamante ni tey France bu ko jëlee mën na récupérer mine, réserve mine d'or fa ne. Te booy xool, comme ni ma ko waxee, côté bi nga xamante ni fa la kii waa Azawad yeeg yooyu nekk, côté boobu dafa bare ay ressources, te Maliens yi bëgguñu ko bàyyeek jihadis yi. Bon, mais fekkoon ni lii bu fekkoon ni ñoom africain dañ gëm seen bopp, gëm ni européens yooyu leen takk buum si baat, ñoom seen coalition yi ñuy amal, africains yi mënoon amal yi même coalition, yaakaar naa ni kon mën nañu dem, mën nañ leen jox respect daal, mën nañ leen jox respect, mën nañ leen jox respect aussi tamit. AES booloo gi booloo nii tey, africains yi buñ ko booloo woon tey, dinañ am jàmm si nii wala si naa. Te na neenu biir kii, comment dirais, fële sa Côte d'Ivoire, Am na ay norvégien armée, ay armée norvégien yu fa nekk ak maanaam européens yi ñu si bëri seen armée ñoo ngi foofu si Côte d'Ivoire ànd ak Nigéria di amal exercice foofu. Te loolu yëpp fekkoon ne africains yi am nañu fulla am fayda, kon ñoom occidentaux yi li ñu bëgg Afrique duñ ko am. Waaye dafa fekk ñu si bëri dañ leen tënk buum si baat ba duñu mën a sëqat, moo ko waral. Mais daal africain yi daal il fallait ñu, malgré que bët yaa ngi mureeku di gën a xool, mais il fallait ñu gën a ubbiwaat bët yi gën a xool. Te indépendance totale moom kenn du ko am te doo xeex moom, loolu moom mënul nekk. Waaw, africain yi daal faaw ñu gën a gëm seen bopp. Bu nu gëmee seen bopp rek, yaakaar naa ne dinañu sore fii, ndaxte seen économie ak lépp dañ ko tënk. Muy franc CFA bi, américain bi sax wax na ko, nee na franc CFA bii nii tey France lu mu bëgg sàcc ci Afrique da koy sàcc, ndaxte ñoom ñoo yore suñu xaalis et tout. Loolu rek déjà weesul coloniser, nga coloniser nit ki ba coloniser xaalisam. Loolu yëpp moom américain bi wax na si. Donc adduna bi dafa nekk, dafa actuellement nii dafa nekk, dafa toll foo xamante ni kenn mënul comprendre, kenn mënul comprendre. Booy xool waa Somalie, Somaliland, ku nekk xam ne am na ay information yu génn ni Israël bokk na si ay séparatistes yu bëri, ñoom ñoo leen di financer, ba moo waral tey jii mu bëgg am accès amal base am foofu si Somaliland. Donc ñoom seen système benn la, muy États-Unis, France, yooyu yëpp, ñoom ñëpp seen système benn la. Te aussi waa ji li mu wax mooy que ni France li tax mu bëgg a récupérer Mali bokk na si maanaam comme ni mu leen coloniser woon, loolu la bëgg a continuer. Mu ni wax moom américain bi tamit nee na bare na réewu africain yu bëri dañuy seeni population dañuy yaakaar ni France génne na loxoom seen réew, mais ba léegi France moom moo fa yor di bu seen moom moo fa yor di bum di bum. Nee na daal lenn lan fa changé mooy que ginnaaw bi nu amee, bi ñu leen waxee ni jox na leen indépendance, loxo yu weex moom lañ jël remplacé ko ak loxo yu noir. Donc nee na ñaari loxo yooyu yëpp benn. Loolu moo waral dirigeant africain yu bëri di am nationalité France. Dirigeant ba africain yu bëri loolu tax ñu am nationalité France. Dangay xool bu njëkk sax, malgré que yow boo kiiwee boo bu ngeen xoolee ancien président yu africain yi, ñu si bëri ay jabar tubaab la ñoom ñu si bëri. Léegi nii ngay gis mbir yi commencé changer, ndaxte mentalité yi bu changer, ñoom tamit dañuy changer système pour gën a mën a gëlëmal africain yi. Waaw, ndaxte ñoom li ñu wax, li leen kii wax rek, damay fàtte ki bind seen téere politique boobu, ma Henri Guillabert, su ma juumul noonu la tuddooti, ni yéen ni boo demee na nga fexe ba na nga fexe ba buñ la nax, na nga fexe ba yow na nga leen nax, ma nga fexe na nga fexe ba aussi nax gi nga leen di nax bu nu xam ni yow yaa ngi leen di nax. Donc moo tax Afrique tey pour mu avancer lu jafe lay doon, lu jafe-jafe lay doon. Bépp réew boo xamante ni bëgg nga jël indépendance totale, li arrivé Mali moo lay arrivé nii, li arrivé Niger moo lay arrivé, li arrivé Burkina moo lay arrivé.